Farba Ngom, li nga xamante ne mooy la chambre d'accusation daal dinay jël ñaar ci ay article wala ci ay PV, daal di koy annuler ci procédure judiciaire, mooy 26 ak 50. De ce fait, l'affaire Farba Ngom, lan mooy si sa njàngat, d'autant plus que c'est la multi-énième fois muy am ay décharge? Moo tax ma ne l'affaire Farba Ngom, c'est une affaire boo xamante ne une affaire qui décharge son homme mais qui ne la libère pas. Maanaam ñu ngi gis ne chaque jour ay décharge day am ci moom, n'empêche Farba Ngom est resté toujours maanaam sous li nga xamante ne mooy collimateur de la justice. Lan moo si sa dégg-dégg ak li nga xamante ne nee nañ am na ay vices yu bëri, mais taxut ba tey le procureur moom da koy téye ba tey ci kaso bi?
Xam nga, keroog fii j'ai posé des questions. Ma ne la: est-ce que le parquet n'est-il pas en train de faire de la politique? Et là ba léegi ni amaguñu réponse bi, mais booy xool lii xeej nii, nuru na ko. Je dis pas que le j'ai pas dit que le parquet fait de la politique.
Da nga laajte.
Mais j'ai posé une question: le parquet n'est-il pas en train de faire de la politique ci li nga xamante ni si moo nekk l'affaire Farba Ngom? Léegi leen li des mooy que ni man, l'affaire Farba, on en a parlé, parlé, parlé ba amatuñu loo nga xamante mun nañ ci wax. Parce que ñun ñëpp xam na ni li xew, arrestation arbitraire de un, léegi li ci xew ci biir, c'est une injustice notoire. Maanaam loolu moom, c'est l'affaire Farba Ngom, injustice boo gën a flagrant te ko guma ko bët ci dëkk bi. Man nga wax le cas de Mansour Faye, man nga wax le cas de Lat Diop, ñeneen ñoom moom Mouhamadane Dan Sarr, ñoom Khadim Ba Locafrique, yeneen ak yeneen, garaawul sax.
Mais bii dafa jéggi dayo.
Non, mais Farba Ngom, c'est scandaleux, c'est grave. Moo tax maa ngi gis kenn mu ni maa ngi remercier vraiment, je remercie Yacine Fall pour sa constance dans la médiocrité. Il a dit comme ça, mais en fait après Ertan daf ma jàpp, mais boo xoolee day mel ni li muy wax daf ko xaw a niru, parce que Cheikh, imagine toi lan moo fa waral coow li toule bi, conférence de presse, un ministre de la République ñëw uniquement def conférence de presse pour commenter, c'est un homme politique, wax a wax a wax a wax wax ba doyal, fexe ba ñu lever son immunité parlementaire, ñu yóbbu ko, ñu dem ne la ki déchargé nañ ko, amatul dara loo nga xamante ni si moom lañ koy toppee. Mais Cheikh, lii man je pense que maanaam gàcce gi ce parti au pouvoir fan lañ koy reesale ji, c'est la grande question que je me pose. Maanaam ñoom muy naan gàcce nation, gàcce loolu, mais gi gàcce national mënuma laa wax ñoom fu ñu koy jëlee ji, parce que mënoo ne da ngay jàpp ni yow yaay jiit nit ñi, jàpp leen, yóbbu leen ci yoon, mais bu demee yoon, yow mi jàpp yóbbu leen, yow la yoon di débouté. Je sais pas tu m'as bien compris ou pas. Mais en fait man nii xaw ma lan moo nekk seen problème ak li nga xam ne moo nekk la justice. Bu dee seen ay mbir bopp la, bu demee ci justice, justice débouté leen, nan dellu leen fa ngeen jóge woon. Bu ñu jëlee ab jàmbur, diaboliser ko, yàq ko, yóbbu ko devant la justice, bu ñu demee tam lañ ca bëggoon ak lañ ca wax lépp, doo gis leen loo nga xamante ni si ni am na ci. À la fin boo xoolee am na ñoo xamante ni, Cheikh, dañoo amatuñu, amuñu xolu yërmande ci doomu aadama, wala ba ils sont inhumains. Booy xool li am ci mbirum Farba Ngom, c'est parce que damaa jàpp ne ñoom actuellement ni amuñu lenn loo nga xamante ni si moo nekk ab preuve bu concrète bu accablant moom dañ di lii moo mën a jàpp Farba Ngom, moo tax mën ko tëj ci kaso bi. Gis nga, bu ko amoon, man gëm naa ne ba léegi nii bàyyi nañ ko bu yàgg mu dem ñibbi. Mais wax ji mooy que ni amuñu dara tooñ rafet ay lu mën a jàppee Farba Ngom. Li mooy dëgg, fii kenn faru fi kenn, parce que jàpp naa ne képp comme dana nga lubal alal askan dañu ko war a leeral. Mais li ñu war a xam mooy que ni Farba kenn dénk woon kopparu réew mi. Complicité ngeen koy jiiñ, détournement de deniers publics. Ku yorul deniers publics dañ ko jiiñ détournement de deniers publics. Loolu c'est contradictoire. Kon loolu mënta nekk. Beneen bi des mooy que association de malfaiteurs, malfaiteurs ngeen jàpp ñëpp libéré leen, ngeen complicité ngeen jàpp Tahirou Sarr libéré ko, te ngeen Tahirou Sarr moo nekk le cerveau. Kon kan moo fa des? Kon Farba moom lan la ci dossier bi? Il faut demander Farba lan la ci dossier bi, c'est la grande question. Wala pourquoi ba tey ñu bëgg a jël Farba maintenir ko ci prison bi? Y a quelqu'un qui m'a dit aujourd'hui, mun ma non, Farba est-ce que duñ ko Farba?
Ah, ndax ñu far ko ba.
Waaw.
Waaw, kooku dégg na wolof.
Mun na, mais Farba est-ce que duñ ko Farba? Man ko mais wax nga dëgg, dañ ko war a Farba. Loolu mooy dëgg.
Ndax dañ ko war a delloo turam.
Dañ ko war a delloo turam. Ndax Farba bi wax nañ ci ba sonn te mënuñ ci dara. Jéem nañ, jéem, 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 mënuñ ci dara. Il faut nag ñu far ko ba. Lii mooy dëgg.
Loolu de leer.
Léegi li ci xew.
Te man je pense que lii signal la pour tous les Sénégalais, wala boog pour tous les hommes politiques, ñu bàyyi xel lu mel nii, parce que aussi ce régime là am lu ñu fi digul ci li nga xam moo nekk réforme ci la justice. L'affaire Farba Ngom, ku la waxoon ne leen nii lay mujjee, Cheikh, yow nga weddi ko. Mais jàpp Farba, ku la ne woon régime là Amuñu, dinañ toog 2 weer, amuñu preuve bu accablé Farba, dina la weddi.
dina am at.
Di nga ko weddi. Maanaam ñoom ñëpp, ils étaient convaincus que ni Farba bu duggee kaso fa lay deewee, parce que dafa mokk suuf bi, dafa jël ay mayatu xaalis, dafa ko suul këram, nangam ak nangam. Mais bu ñu demee bay wax seen ay militants naa leen bu ngeen demee kër ñoom diw ak diw, wala bu ngeen demee seen ay kër yi, bu ngeen ko daajee xaalis.
Xaalis baa nga.
Xam nga, maanaam pour te dire que ne am na ñoom, ils sont de mauvaise foi. Ils sont de mauvaise foi. Léegi nag, mënoo jàpp nit, amoo preuve bu téye ko fa, denc ko fa. Lii bu dul acharnement, bu dul politique, bu dul njaayam doole, bu dul soxori nit wala bu dul bañ nit, vraiment man je me pose la question, ku mu mën a wax lan la, nee ma lii lan la, mën ko comprendre. Parce que mënoo jàpp nit un an, février 2020 25, ñu ngi ci avril 2026, un an.
ba avril. 2 ans 2 mois.
2 mois ba léegi nii. Amoo preuve boo ko accablé. Andi na, def na ay contestation sérieuse. Ses avocats ba léegi nii ñu ngi ñoo ngi dox ak di wax. La chambre d'accusation, heure à chaque fois mu jox ko li nga xamante ni si moom moo nekk ay ndam, nañu ko jox liberté provisoire. Le procureur taxaw te mu interjeté li nga xamante ni si moo nekk ay appel. Ñi ngi ko jàppandaroon ci leen dossier, ñoom ñëpp ñu libéré leen, bàyyi leen dem ñibbi. Beneen dossier bi nga ko accablé, nga xamante ni si le ministre Yacine Fall moom moo def ab conférence de presse, wax ay waxam, juge fële, xëy rek ba mu neex mu wax ay waxam, ñu dem lever immunité parlementaire de Farba Ngom ci li nga xam ne moo nekk ñaar tref ci loo xamante ne Cheikh, dëgg Yàlla, c'est lu gën a léger loolu, kenn mësu ko teg ay gët ci dëkk bi. Ba pare ñu dellawaat pavillon spécial, bàyyi ko ba nga dégg ñu chambre d'accusation nee nañu nañ ko bàyyi ba léegi nii. Tey ñu naan chambre d'accusation nee annulé lépp loo xamante ne si moo nekk ay procédure ñeel mbirum téléphone yi noonu jiñ Farba Ngom. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, Cheikh, li am nii, lii ku ñu waxoon ni mbir mi fii lay mujjee, de 125 milliards à deux téléphones, de deux téléphones nga moo nekk à l'annulation De la procédure.
des PV.
Ba pare, Cheikh, li doy waar mooy que ndekete ci diggante bi am na lu ñu dugalaat ci biir. Wax nga ko sànq te suba. Dama koy fàtte ci biir PV bi am na benn kii bu ñu dugalaat ci biir. Et là aussi man je pense que wax dëgg Yàlla, warut woon a demee noonu.
Wartoon na demee nii.
Léegi doo warta demee nii, Cheikh. Xam nga, nit loo ko bañ bañ, ak lu mu la mënta def ak loo ko mënta eenal eenal, politique moo jëru yenn acharnement yi.
Surtout ku deful.
Lii di xew, lii di am ci l'affaire de Farba Ngom, man jàpp naa ne ça dépasse l'adversité politique, mais lu nekk mooy que ni animosité politique. Mais comme nag li mu waxoon ni nit ki jiñ nañ ko fi sàcc, wax na seen les militants ñii ñoo jël koppar réew mi. Bu ñu jegee dañ leen tëj, ñu ngi ci seen ab logique. Xam nga kañ lañ doon bett? Bu leen tëjut woon, bu leen tëju woon ci lay bett Sénégalais, ci lay jaaxal ji wala moo tax tëju leen, tëjuñu leen. Mais comme mu jaral leen ba ñu installé pôle judiciaire financier, installé li nga xamante ni si moo nekk haute cour de justice, lépp pour traquer ñi nga xamante ni si moom moo nekk les anciens dignitaires de l'APR. Cheikh, man je pense que cette envie bi ñu amoon pour humilier ñii ni, loolu moo tax ci boobu mbir mi, cette reddition des comptes a lamentablement échoué. Envie bi ñu amoon ngir tëj leen moo waral mbir mi échoué. Ndax man je pense que lépp luy am dañ ko war a teg ci yoon ba mu leen ay preuve, parce que ñoom ñoo fi ne woon ni fii mënuñoo jàpp nit, waruñoo jàpp nit te amuñu ay preuve. Jàpp na yëpp ko instruction pare di wari loo koy jàpp, loolu war sa nekk. Mais tey, à notre grande surprise, le pire moo nekk li nga xamante ni si moom la ñuy def. Et là moom je pense que wax dëgg Yàlla, actuellement li am mooy que ni li ñu war a def leen dong la. Xam nga neeloon neewoon naa fi duma leen ñi su def Farba Ngom, gars yi dañuy guddal jël, mais ñu fexe ba am lu ñu ko jàppee.
Guddal jël la.
Guddal jël la ñuy def. Léegi nag gi gàcce am nañ gàcce ci Farba, pareeguñu, ñu am gàcce ci ki nga xamante ni si moom moo nekk Ismaïla Madior Fall ak ki nga xamante ni si moo ko doon jiñ corruption. Ndekete waa ji moo nekk corrupteur bu mag bi. Xam nga yii di am. Vraiment, à la fin doo comprendre ce régime là ñoom ci ban tànk la ñuy feccee, wala boog lan la ñu bëgg exactement ci réew mi. Gis nga li am mooy que ni ñoom, ils sont nourris par une haine viscérale boo nga xamante ni dañ koo jëmale le parti de l'autre bord. Léegi nag ce parti de l'autre bord là, kon dañ ne diggoon ne bu ñu dikkee Dañ leen di tëj. Yow diw bi moom mujj bu jëntul campagne ki jëru leen ko ngeen koy voté, bu ñu ko voté 2024 dama koy tëj. Di nappaate ak di xuppaate. Loolu nag, ils sont dans l'obligation justement pour mën a def li nga xamante ni si moom la ñu diggoon seen ay militants, ndax bu dul loolu dina leen mere. Léegi nag wax ji mooy que ni est-ce que am nañ courage pour libérer Farba Ngom? C'est la question que je pose.
Courage la laaj.
Waaw, la libération de Farba Ngom, courage la laaj. Courage bu rëy rëy rëy. Et est-ce qu'ils ont courage pour libérer Farba Ngom? Je pense là aussi c'est la grande question, ndax seen boo yee jóg leen fii xaar fii nga toog, kenn ci ñoom toog ci plateau biñ ko bi Farba biñ naan Farba dafa def ma deful malaise, nga dégg kenn mu ne la, kenn mooy la xaw ma bu dee dee sama yoon nekku ci ak yéen di génne ay kàddu yu tegginewul te ko ci moom. Ban des nga dégg mooy levée de son immunité parlementaire récemment bu jaww te am nañu ko takkaloon nii nii. Nga dégg am keneen ko toog seen plateau, elle te dit justement que ni bala ak lu mën a xew daal, bala moo dee daal nañu wax suñu alal fu mu dugg. Est-ce que nit war na mën a xalaate loolu? Même bu doon Farba sàcc la sax, maanaam nit waru koo yéene dee naa, même bu doon dee nañu wax suñu alal fu mu dugg ak na dee ci kaso beeg, bu doon raam sax nañ ko àtteeg doon nangam ak nangam. Waa léegi yéen di doon wax ci plateau yi tey, j'espère que vous avez quelque chose à parler. Yaakaar naa tey di ngeen am le courage au moins pour wax li nga xamante ni si moo nekk dëgg. Yéen ñi di tëral di jiñ ay gor sàcc, di leen jiñ wax ju di leen wax wax ju tegginewul te tegul fenn. Sénégal ngay gis, Cheikh, fii ci dëkk bi ci plateau lañ lay jàppe, ñoom ñoo lay arrêté, waa plateau ñoo annoncé sa arrestation, ñoom ñoo lay arrêté, ñoom ñoo lay menotté, ñoom ñoo lay àtte, ñoom ñoo lay condamné, ñoom ñooy xool ñaata at lañ di tëj, ñooy xool ñaata lañ lay amende, ñoom ñoo lay tëj lu prison. Maanaam Sénégal rek nga gis journaliste bu def liggéeyu justice. Fii laa ko gisee. Ñoom lépp scénario bépp ñoom ñoo koy teg. Nga xëy rek ñu teg pression, ñu noo diw jàpp nañ ko.
C'est des journalistes pénitentiaires.
Xoolal ñu am fit ba dee nag. Toog naa la diw il risque 3 mois, 3 mois de prison, il risque 2 ans. Naa diw li mu def buñ ko bàyyi, bu juste def liggéeyam, buñ ko jàppee 10 at sa du ko tax a génn di sóob. Ban 10 at? Yow yaa ngi wax li ngay wax, tu maîtrises rien de ce que tu dis. Bala maa dee nag ñu am ñoo nga xamante ni si xaw ma ay juriste lañ, xaw ma ay faux juriste lañ, xaw ma ay médecin lañ, xaw ma ñu doon xam dañuy jël loi bi di ko taillé ci di ko xool nu mu leen neexee ak nu mu adapté di ko def. Gis nga, nit gënta nekk tailleur juriste.
Nit gën ko nekk.
Nit gënta nekk tailleur. Loi bi la jël di ko taillé sur mesure, di ko def nu mu ko neexee ba mu tolloog moom, ba mu xool li mu bëgg mu adapté ko noonu. Léegi nag kuy déglu koo xamante ne yëgul li xew ci réew bi, da yaakaar ne moom li mu am moo dëgg, alors que ils sont en train de faire de la manipulation et de la désinformation. Man je pense que loolu tey war nañ ko bàyyi xel. Ñi doon wër ci plateau yi di wax naan Farba ci kaso bi lay dee naa moom, je pense que yéen tey war ngeen a taqaat seen rajo encore une fois, ngeen wax li nga xam ne moom la chambre d'accusation financière wax ci l'affaire des dates de téléphone. En passant, et je termine par là, madame Yacine Fall, faut répondre à Bah Diakhaté, parce que aussi ce qu'elle a dit, je pense que vraiment ça mérite des réponses. Waaw.
Mérité na ay réponses.
Waaw, ça mérite des réponses.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax.